Touba. Kon bu ma yóbboo ne bu fépp fu murit yegg rek, loola yegg na fa. Kon ñu ngi lay siyaare, xam ne ak sina mi ngi toog ci tànt bi di ko ñaanal. Aati rasulillahi ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini waqul yow maqamata rijal bila tasuri bisni bil nijaal. Yaakaar naa ne bay jooy ñu ngi ci maatu ma faatuwul bisi. Kon Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yal na Yàlla yàggal taxawaay. Xam naa ci kanam tuuti rek des na ko jox mu ay ak barkeelu goo xam ne dañ ko ci barkeelu, ndax noo tudd mu ne Cheikh Abdou Lahad ci réew mi wala ci àddina bi, loolu rek doy na tawfeex, ndax turandoo dafa am solo. Yal na Yàlla dolli tawfeex, ndax li xewalee bari bari tey ak ku ñibbi rek salaat lañu ndogo wala salaat lañu bés ni ngay wax, te salaatu faatiha gi mu turandool moo ko ko wax, moo ko ko dimbalee, te li gën a woyof ak njëg ci la bokk, waaye turandoo moo am solo. Kon Sëriñ Abdou Lahad, yal na Yàlla yàggal taxawaay. Ñu ngi lay wax bisimilah. Ñëw nga ci dëkk bi nga xam ne kenn ku ne xam ne bis bi ba ñu koy taxawal, mbaar mi ñu daa def booba du doon ak baas, mbaaram gi tax lay doon ba yàgg mu doon ak baas. Am na seex yoo xam ne dañu fi daa jàng, waaw, daa jóge boori làmbaay bii, daa ñëw fii, daa fana di jàng ci guddi gi, muy Asan ak Useynu. Loolu daanan ay tu booba tu tànk yu tuuti lañu egg nañ ci booba, dañ daa wax mbaa doo fa nelaw. Ba tey jii ñu naanu ah góor gi mbaa doo fi nelaw. Kon loolu sant Yàlla lañu ciy def. Cheikh Abdou Lahad, ñëw nga ci réew moo xam ne nag réewum lislaam la, ndax fii ci sama ginnaaw xel gi fi nekkan fi la Cheikh Babacar Ndiaye Cergaan tàggatoog waa dëkk bi, am ay kàddu yu mu leen wax, bàyyi koo mexey dem mayel, fa la nekk ba ni mu ñibbi si Touba. Kon dëkk yi nga xam ne mën nga ne dem naa ci dëkk bi nga xam ne Serigne Babacar Ndiaye Cergaan teg na fa tànkam, doonoon ko Serigne Touba gërëm, ay bokkam gërëm ko, ay taalibeem gërëm ko, ay naawleem yi mu naawle woon ci zahir ak baatin ci wàllu sëriñ bi, ñëpp it wekk ko, gërëm ko. Dëkk bi bokk na ci yu mujj taxaw, ñaan fi, batale fi, dem mayal di liggéeyal Sëriñ Touba ba ni mu ñibbi si Touba. Njobootam gi nekk fi, ki ne tey ci boppu njaboot gi di Sëriñ Bay Mareem, Yàlla na ko fi sunu borom doole yàggal ak rakkam yu baax yi, Sëriñ Mor Diop ak Sëriñ Amdi ak seeni rakk ak taalibe yi ak taalibeem yi mu am fii di dëkk bi bépp, te ki ci jiitu di suñu waajur woowu nga toogal di suñu baay Alaaji Mor Njaareem, suñu borom dolli ko tawfiix laa di. Kon xam naa bokk yi ñu jox sëriñ bi rek, waa sëriñ Baye Fall mu am ay kàddu, mu mosal nu tuut sukkurulaay. Kon ana Baye Fall? Ah, boo ne Baye Fall nag ñëpp wuyu. Xam naa ne Baye Fall yi moom fi mu ne ah gaja dem nañu de, waaye mooy boo ne jullit yëpp gaja nañu ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku gis ndogu yi Sëriñ Amdi Xadi tàmbali di def, kon ma ne tàmbali na, yàgg na koo def, waaye da koo yokk, yokkaat ko, yokkaat ko. Ku dem suba njaareem da nga gis mbir de. Kon Sëriñ Saliou Ndiaye Baye Fall sikkurulaa, bismillah.
La ilaha illallah, illallah Fall Fall la ilaha illallah, illallah Fall, illallah Fall, la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah, illallah Fall, illallah, illallah Fall, Fall la ilaha Illallah Fall. Fall la ilaha illallah, illallah Fall. Illallah Fall ya, illallah ya wa Fall, illallah Fall, illallah Fall, illallah, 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 illallah Fall, illallah Fall, baatu laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah, illallah Fall. Laa ilaha illallah, illallah Fall. Illallah ya Fall. Fall. Laa ilaha illallah, illallah, illallah Fall. Illallah, illallah, baatu laa ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, ya, illallah ya wa Fall, illallah Fall, illallah ya, illallah Fall, illallah ya, illallah Fall, illallah ya, illallah Fall, illallah.
Ah, jërëjëf Sëriñ Saliou Ndiaye Baye Fall. Noonu la saxaar buy jubal gaar war naa korne, fokk mu korne. Kon Ndiaye, yal na Yàlla yàggal taxawaay. Ku la seen rek sam xel day daal di delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bu déggee sa kàddu noonu. Kon yal na Yàlla dolli tawfeex ak taysir. Nuy ñaan it bokk yi gën a génn rek, ndax nu ngi fiy xaar kilifaay diine yu bare bare bari. Bokk na ci Sëriñ Abdou Khader Fall mi nga xam ne daa nekk fii ci Njaarga Poleeg, ci nekk ci bopp daayira Touba Njaarga Poleeg, ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkal di jëwriñ ji Alaaji Sëriñ Fay ak kilifa yi fa nekkal, Imam Badou Ngom. Waaye xam ngeen ne it ñu ngi fiy séentu nañu fa ñu fi daa teew ñëpp, di njabootuk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, waaye it njabootuk Daaru Salaam, ñu di ci xàmmee bu baax Sëriñ Massamba Diouf moom Sëriñ Abdou Sakour Diouf moom Sëriñ Massamba jéey borom balam sonn. Kon ak kilifaay diini yi, ku ci demee ni Sëriñ Ilimaan Dieng mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mor Dieng borom xel gi, moom Cheikh Abdou Dieng neex na Yàlla ak i rakkam. Léegi la fi seen doom jóge jëm ci ndogo yi, muy Sëriñ Amdi Dieng moom Sëriñ Cheikh Ibra Fall Dieng, léegi la fi jóge. Di siyaare baax Sëriñ Naar ma nga xam ne mooy ay waajuram. Yal na Yàlla dolli tawfeex ak taysir ci ñoom. Xam ngeen ne kilifaay diine yi dëkk bi dañu ci am warugar wu am solo, waaye xam ngeen ne it imaam Ibrahima Ndong nga xam ne noppalu guddi noppalu bëccëg, fu ñuy sumbee lislaam mu ñëw te du fa teewal boppam, dëkk bi rek la fay teewal. Darajaay dëkk bi la fay wone, waaye du fa wone boppam. Bëgg alxuraan lool te man ko mokkal ko. Kon noo ngi koy siyaare bu baax. Xam ne kilifa yi ñu ngi ñëw ci biir. Xam ne it chef de village su dëkk bi dikk na ba toog ci biir tànt bi, ànd ko njabootu dëkk bépp, muy Cheikh Babacar Ndong di Serigne Baye Faye Ndong. Kon yal na Yàlla dolli tawféex ak taysir ci moom ak kilifaay diine yi.
Kon xam ngeen ne Baye Talla Diouf ñëw na toog, moom it bokk ci kilifaay diine yi, bokk ci kilifaay dëkk bi, bokk ci kilifaay réew mi, di kilifa goo xam ne léppam da koo nëbb, jaay ko, jënd ko taalibe ak bokk ak dëkk, yàgg taxawu tànt bi boobaak léegi du ci jóg. Kon Baye Talla, yal na Yàlla yàggal taxawaay ci barke Serigne Touba. Kon tey lii moom ku fekke woon dëkk ba xam ngeen ne it Serigne Khadim jàngkat, Serigne Khadim xasaayit teew si na ci biir, bokk ci, bokk ci, bokk ci, waaye teewal fii it mboolem ku yëkkati xasaayit te nekk ci biir jamono. Léegi laa doon jàllale ñi nga xam ne ñu nga koy yëkkati ca Italie, ñu am lu ñu ci am, ñu barkeeloo ko fii tey ci Touba Ndorong. Sëñ Xaadim, loolu tawfiixu laa la. Waaye su nit ki yoree bidong ñëw ci yow ne la ca pël ga laa jóge daal, su bidong ba tuuroo ak tiir génn ca dalaa nax, Casamance la jóge. Waaye fii de bidong bi lu ci tuuroo diw ak ñor lay doon wala dax wala mbaani, te loolu meew rekk moo ko mën a jur, ndax mag ñi dañu ko téewoon yor ko ba nga xam ne kenn ku ne daana tollu jamono yoo xam ne da nga fi bëgg a xadde. Su yóbboo nag gaa yi réew ma, waaye cere taalaale yi ñu daa xadde mu ngi mel ni tey. Kon loolu lu am solo la, yal na Yàlla yàggal taxawaay. Xam nañu it yokk am na. Xam naa bu fekkee ne Baye Fall soriwul, ñu jox sëriñ Abdoulaat mu am ay kàddum ci barkeeloo, fekk nit ñi toog, mu sëriñ Abdoulaat Sankara wala boog sëriñ Abdoulaat mu Faatul Bisri wala sëriñ Abdoulaat Touba. Kon sëñ moo ci wax rek dem. Kon sëriñ Abdoulaat, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, leen nuyu nuyoo lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara, di leen baal xaq ci jotaay bu am solo bi nga xam ne bés bu am solo la ci taarixul islaam yi, rawat na ci Ramadan mubaarak bi nga xam ne lañ koy defee, yokkaat ci ñu ko defee ci dëkk bu tedd bii, dëkk bu am cosaan, cosaanu diini, cosaanu lislaam, cosaanu mbaax. Ngeen tànn bisu Laylatul Qadr di fi woote, ay bokk di fi daje, di waxtaanee Alquran ak sunna ak Seexul Xadim Xadim Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax bu may sama ñaareelu yoon ma ñëw fi, di fi fekk sama wëllëre, sama xarit Sëriñ Saalihu Ngom. Bi may sama ñaareelu yoon ma ñëw fi, at yëpp damay bëgg di ñëw, waaye programme bi day bari ci man. Tey nag ma ne ko lu mu métti métti ak lu mu xat-xat rek danaa fi ñëw, ndax bis la boo xam ne bu am solo ci man, dëkk la bu am solo ci man, te koo ne xaw ma nu ma lay def fa mu la féetee tax. Kon nag danaa mbégte lool ñëw teew fi. Bis bi nag bis bu jar a fonk la. Ramadan mubarak, ci lu Yàlla tabaraka wa taala wàcce Alquranul Karim. Ñun bu ñu Yàlla nattoo ñuy jàngalekat Alquran, yaroo diggante ke Sëriñ Suhaybu Mbakke ak Sëriñ Saalihu Mbakke,
Jàngee fa, génnee fa, génnee ci dëkk bi, dëkk bu tedd ba, jàngi feneen ñëw. Waaye Sëñ Tuubaa rek ñu doy, Sëñ Tuubaa rek la ñu gëm, moom la ñu yaakaar àddina ak alaaxira. Bis bii itam nag mu bisu Laylatul Qadar, fu ëpp ci Sénégal di ko woote, dafa waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram ak yonent yi ko jiitu woon, di waxtaane ak bokk ak rafetal ak benno ak Sayxul Xadiim mi nga xam ne li mu bind ci Alquran, li mu bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko kañ, di ko tagg ak Alquran, boo doon téere, boo doon liir kaj bu yëpp ci àdduna bi, doo gis li ni mel. Kon ñun Sëñ Tuubaa la ñu tàmbalee, fa la ñu yem. Donte nag dem nañ fu ne, dem nañ fépp fu ëpp ci àdduna bi. Fii dañ fi doon tukki, dafa dem ci seeti suñu mbokk taalibe, fii dañ doon jàng, waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa rek ñu doy. Sëñ Tuubaa la ñu wóolu àddina ak alaaxira. Digal gi ñu digal ngir ñu topp Alquran ak sunna moo tax ñu yegsi fii. Kullu muridin bi yaloosu falyudi tilaawatan li xayri sikkatin xadrusin, moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Dafa mel ne képp ku ne ci baas bi wala ku ne ci dëkk bi te bis bi indi la fi, tënk nga ci li Sëñ Tuubaa woote woon, waxoon bépp murid bu aju ci man, wala nga gëm ma, wala nga yaakaar ma, li ma la digal mooy nga topp Alxuraan ak sunna, nga topp téere bi Yàlla bi te di ko sikar. Sëñ Tuubaa ko digle de: kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qadrusi. Loolu ndigalu Seexul Xadiim. Kon képp ku ñëw ci bis bi wala ñëw ci jotaay bi, yaa ngi ci ndigalu Sëñ Tuubaa yooyu. Amul góor nag, amul jigéen, ndax Alxuraan moom ak jaamu Yàlla, mboolem ahkaamu ibaadaat yëpp, Alxuraan ak jigéen ak góor ñoo ci bokk yam. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati, ba ay ba jeex. Kon ñëpp ñoo ci yem ab wàccuwaay. Mel kon nit ki waxtu wu ne, waxtu weeru koor ñëwee, am na sas wu rëy rëy rëy, ndax ku ne ci ñun ñi ñëpp am nga réseau mobile boo bokk, maanaam réseau téléphonique boo bokk. Ñii Expresso lañ nekk, ñii Orange, ñii daal Tigo nu ñu koy waxee. Waaye jamono bu ne ñu envoyé le message ne la am na budi sangam, nga njëkk a dem jënd ko. Ngir lan? Soo jëndee 1000 francs am 1000 francs, bonus bi da nga koy jariñoo. Weer koor noonu rek la mel. Waxtu woo ci léeg-léeg nit benn yoon da Yàlla dana ko fay junni tuyaaba. Loolu mooy bonus bi. Loolu rek misaal la ci fu bonus amee ci télé, réseau mobile, réseau téléphonique yi, nga dem jëndi ngir bëgg am bonus, rawat na weeru koor. Kon jaamu Yàlla yii, jël saw ñam, saw ñaq, leel ay nit, woote, teraanga gën a ko rëy, Yàlla dana ko fulal junni junni tuyaaba. Kon bépp képp ku jaamu Yàlla ci weeru koor, moo xam ngay saraxe wala nga génne asaka wala nga leele ak loo jënd ci jaamu Yàlla ci ay naafila, Yàlla borom taataan dana la ko fay ay milliards yi milliards yi milliards yi tuyaaba. Loolu day ñun de Sëriñ Saliou jàngal nañ ci lu rëy rëy rëy, Sëriñ Soy bi tam jàngal nañ ci lu rëy rëy rëy, ñu fekk ci lu baree bari, donte seen aj bariwut, waaye am na lu ñu jot a fekke ci ñoom, am na lu ñu jot a dénk. Kon nag loolu lu rëy la, lu am solo loo xam ne jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Alxuraan dafa doon lu matale, dafa doon loo xam ne waxu Yàlla la. Mboolem ñi fi jaar ñu cay saxaaba, Yàlla nett leen ñoom fa ñu jaar ak la leen taxoon a jóg ak li ñu doon def ban njariñ la am ba ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ñëpp war nañ ko sóoraale, war nañ ko bàyyi xel, di faral di jàng Alxuraan lu baree bari bari, di digle ci di ko jàngaloo, di ko jàngaloo lu am solo la. Waxtu wu ne rek ñuy sëkkal itam di tudd Yàlla borom bi taala, di jéggulu Yàlla borom bi tabaraka wa taala azza wa jalla. Loolu lu rëy la, lu am solo loo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel, waaye itam war na ci farlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye gën a xertal li nga xam ne nii ñun mooy sunu liggéey day, mooy gën a xertal njaboot gi, di leen yóbbu ci ñuy jàngi Alxuraan, di yóbbu seen doom yi ñuy jàngi Alxuraan, yar leen yarub diine. Loolu day képp ku ko def yaa ngi topp ci li Sëñ Tuubaa digle woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa day ñun ni ñu koy toppee du leen lu dul topp ko ci li mu digle, bàyyi ko, bàyyi itam li mu tere. Loolu ci li suñu njëriñu àdduna ak àllaaxira nekk. Ndax àddina day du kër kon ci àdduna du dara wala doo dara mu mer. Loolu ñàkk xam rek moo koy waral. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne képp ku jaay sa àllaaxira jëndee ko sa àdduna, mu ne kooku moo perte. Ki ñu wax dëgg-dëgg perte, maanaam capital yu milliard bi nga xam da nga koo am, di ci xëy di jënd ka jaay, di jënd ka jaay, di jënd ka jaay ba xëy perte.
Sayxul Xadim nee na kooku pertut, lu ko Yàlla joxoon la nanguwaat ko, da koy jox keneen. Mu ne wa baaxa axiratahu bi dunya wa daaxa saxyuhu wa xaaba saxya. Lii ak farlu gu rëy rëy la war a laaj ci képp ku yaakaar Sayxul Xadim, nga xam ne dangaa war a jaay sa àllaaxira, waroo jaay sa àllaaxira jënde ko sa àddina. Loolu war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Mooy lan? Di farlu ci jaamu Yàlla, di sikkar, di topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne jàpp nga ne lii lu Alxuraan tere la, nga bàyyi ko, waaye lépp lu Alxuraan digle, loola nga topp ko. Loola day ci la Yàlla di diglee, ci la Yàlla di diggee àjjana, ci la Yàlla di diggee texe àllax yowmal ci kanam borom bi tabaaraka wa taala. Amul kenn ku mën a rëcc borom bi tabaaraka wa taala, kenn mënu koo rëcc. Kenn ko jële ci ñun da nga wéet ak moom. Loola Yàlla moo ko wax: wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Ku ne ci yéen danaa wéet ak yow ba nga yaakaar yow laa bindoon ci kaw suuf. Kon nañu xër ci jaamu Yàlla, xër ci ak njub, am fulu suñu bopp, gëm Sayxul Xaddim, bañ ko yemale ak dara, dara bañ a luq suñu bët, dara bañ a dara. Man de dara réeyu ci man, dara réeyu ci man. Sëñ Tuubaa rek laa gis, alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu war na ko bàyyi xel, di ko sóoraale. Kon jotaay yu mel nii di ci soññee ñëpp ñu maasi ji di fi ñëw, ñëpp maasi ji di fi def limu alquran bu takku, waaye itam di fi jàngale njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sayxul Xaddim. Loolu rek moo ñu fi tax a daje. Dafa mel ne wax dëgg Yàlla xëy na ab cër la woon rek buñ ñu cër la woon, waaye mën nañ koo gën a yaatal. Tabaarakallah, di wax na rek am nañ mbégte lool, am nañ kontante lool ci ñëw gi ñu fi ñëw, ndax fas nañ yéene at mu jot danañ fi ñëw, danañ ko gën a waajal incha Allah taala. Tabaarakallah, Yàlla Yàlla defal dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baarakallah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Chanké Touba, ñu ngi lay sant di la gërëm. Loolu mosali la rek, am mosali la rek ci li nga xam ne fas yéene nañu ko jàllalewaat ci kanam bu soobee Yàlla. Dafa mel ni monsieur le maire agsi na léegi ci, xam naa léegi mu agsi ci biir baas gi bu soobee Yàlla, wala ay kenn ci ay ndawam. Kon xam naa dañuy jox rek ki nga xam ne mooy imaam Ibrahima Ndong mu def ay ñaan, ñu wéyal liggéey bi. Su ko defee nag ñu jox ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Ndong di chef de village bi mu dalal gan ñi ak taalibe yi. Serigne Ibrahima, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di ñaan Yàlla li nga xam ne ci lañu nekk, Yàlla buur Yàlla yàggal nu ci, ndax dafa di loo xam ne lu am solo la. Doonte am na ñu koy def feneen ak feneen ak feneen, wante kii bii yi nga xam ne maanaam guddi gi nga xam ne moom la ñuy tànn tey jii te Sëriñ Tuubaa tànn ko, wax dëgg Yàlla doy naa jàpp. Yàgg na nu ko jàpp, xam na ne itam lu wér la, ndax li ciy firnde ji mooy jant boo xamee ne def nañu ko bu bët setee ajjuma lay doon. Kon loolu lu am solo la, diggante ajjuma ak alxames daal wax dëgg Yàlla ñaan gu fi am gu nekk doy na yaakaar nga ci biir. Loolu kon wax dëgg Yàlla lu jar di topp la, lu jar di xam la, ndax inna anzalnaahu fi laylatil xadri ji nga xam ne moom la alquran wax, day wax ju tegtaloo, ju wér, ju leer nañ. Inna sa wàcc ñoom sunu borom ci boppam nee na wàccee nanu, Yàlla nag mooy waxee noonu, mu ne inna anzalnaahu wàcce nanu ko, day mel ni Yàlla dafa xaw a manqué li mu doon, waaye déedéet. Inna ñu ne ko yow Yàlla yaa kan ba nga naan wàcce nanu ko? Mu ne man ak sama jegañaale yi ak xut sama xut bi ak sama saalihiina yi, ñooñu ñëpp ci sama kattan la ñuy doxee. Moo tax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri, mooy alquran wàcce na ko ci laylatul xadri. Ñu ne tekk ne waaye lan mooy laylatul xadri? Mu ne laylatul xadri day xayrun min alfi sahrin. Nee na laylatul xadri boo ko xamul moom day genn guddi la goo xam ne moo gën junniy weer.
Su boobaa tanazzalu malaa'ikatu, nee na Yàlla dana yónnee ay malaaka yoo xam ne dañuy wàcc ànd ak nit ñi di sabbaal ak ñoom, àndandoo ñoom, wala sax ñoom ñuy ñaanal doomu aadama yi nga xam ne ñoo séq guddi gi di ci jàng alxuraan ak salaatu ala nabi. Loolu la malaaka yi wax, te malaaka moom Yàlla daf koo setal, sellal ko ba moom lu mu wax Yàlla mën na ne da koy daal di def. Waaw, kon laylatul xadr ci gàttal daal, wax dëgg Yàlla, gannaaw noo ngi tàmbali liggéey bi, xanaa rek ñu def ñaan, te ñaan gi ustaas buy doon wax, wax dëgg Yàlla, wax na li nga xam ne moo ci ëpp solo. Xanaa nu def ñaan rek te bàyyi liggéey bi, ñi nga xam ne ñoo ko tàmmal liggéey, ñàkk tàmm ko def, ñu continuer ci. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Inna rabbakum allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala arshihi yughshi layla an-nahara yatlubuhu hasiisan wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mustakbirin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amin. Bi jaahi Ahmadul Xadim. Barakallahu.
Jërëjëf, jërëjëf Imaam Ibrahima Ndong. Yal na Yàlla dolli xéewal yi. Kàddu yi matale na lool. Ci biir jotaay bi nag, bi ñuy bëgg a tàmbali liggéey bi, Sëriñ Ilimaan Jeng agsi na ak njabootam, ànd ak Sëriñ Naar Jeng di rakkam, ànd it ak ki nga xamante ne mooy Sëriñ Mbay Jeng di doomam, di taalibeem, ak forte de délégation boo xam ne bàyyi ko nañu ko boroom xol gi agsi fii ci tànt bi. Bi ñuy imaam di ñaanit, xam ngeen ne monsieur le maire ànd na ak forte de délégation ñëw ci tànt bi. Monsieur le maire ñëw na ànd ak forte de délégation, ndax ànd na ak chef de cabinet di Mbaye Ndiaye, ànd na ak adjoint maire di Soxna Dieng di doomi dëkk bi, ànd na it ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Bey di seen doom, ñuñ fekk fi Mor Sall ñoom ak Baye Fall ak kilifa yi fi nekk yépp. Kon xam naa damay woyal waxtaan wi rek, ñu jàll ci ki nga xam ne mooy chef de village Mbaye Faye, mu dalal gan ñi. Kon Serigne Mbaye, bisimilah.
Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen wax dalal leen jàmm ci bis bi nga xamante ne dañoo tàmm di ko joxe at mu nekk, weer wu nekk, ci bis bu nekk ci weeru koor gi. Di ñaan Yàlla yonte ko Sëriñ Tuubaa, képp ku fi teew, bépp aajo boo fi indi rek, yal na ko Yàlla faj. Te lépp lu fiy tuyaaba itam, Yàlla nga bu ci kenn ëpp la kenn, nan ko séddoo ñun ñëpp bokk. Parce que bis bi moom da nekk bis boo xamante ne wax dëgg Yàlla, bañ ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñi fi ne ci dëkk bi ak waa gox bi ak waa réew mi ñëpp, ñi ngi ci taxaw seen taxawaay bu rafet. Rawatina nag waa daayira bi nga xamante ne mooy ñuy daayira mu Ndorong Polek. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla yonte ko Sëñ Tuubaa, yàlla leen Yàlla yokk, taxawu leen, defal leen jàmm, gudd fan ak wér gu yaram, barke Sax Tuubaa. Léegi daal doon nañu dal jàmm yi gan ñëpp. Daanaka fi mu ne nii gan amu fi. Dëkk bi moom ñi fi ñëw ñëpp, muy kilifa diine, muy kilifa aada, ñëpp ay mbokk lañu. Ñi fi ñëw ñëpp ay mbokk lañu. Kon nag dëkk bi seenum dëkk la. Dañ fiy fanaan, dañ fi yeewoo rek, waaye gënuñu leen fay. Nin ci am ngeen ci am, ndax li ñu joxe ci guddi gi noo koy ànd di ko def ak yéen. Kon lépp lu fi génn ci njëriñ di tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla boole séddale na ko. Yàlla nangul sunu koor, nangul sunu julli, ñaanul sunu Yàlla, baal nu sunu bàkkaar. Barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sa waaw.
Waaw, jërëjëf Serigne Mbaye, chef de village. Ba noppi bokkoon ca tout tànk yi nga xam ne dañu daa daw di laxasu ci tànki mag ñi ci guddi gi ba tey ñu doon mag ñi. Yal na Yàlla jëme ko kanam. Xam naa dañuy jox jawriñ yi nga xam ne mooy président daayira bi di Serigne Papa Ndong, mu barkeelu ci kàddu. Moor joxal ma ko benn micro foofu mu ay kàddu wala mu ñëwee nii. Waaw, na ñëwee nii ndax kii bi na ñëw toogee nii. Kon Pape.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ci jiital ci nuyu bi Baye Mor Ngom, nga xam ne mooy magi dëkk bi, ak Baye Ibrahima Ndong ak Mbaye Faye sunu chef de village. Ñu bu baax a baax a baax. Di ci teg monsieur le maire Pape Momar Ngom. Pape Momar Ngom, yaakaar naa comme bés bi doo ci gan, dañ cee bokk. Wane na nag liñ ci bokke, ndax ba nga avant ngay doon maire, toujours saa yu bés bi masaan a jot yaa ngi ci, ba Yàlla dogal li mu dogal tey. Nga ne nag comme gëj nañ koo def te def nañ ko ren, xaar ma teel a dem. Kon dañ lay sant ci loolu, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yan bi oyof ci sa ci yow bu baax. Di ñaan Yàlla itam mu doon ay mandat yu mandat, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Bu loolu génnee, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci kilifa yi diine, kilifa aada yi, waa daayira bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ndax li tax ma leen di sant di leen gërëm. Ah waaw, daa am solo.
Waaw, ci biir kàddu yi ci la Serigne Abdou Khadir Fall bu Touba Njaar ga Pooleeg ak si sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moustapha moom maam Cheikh Ibra, ànd ak Serigne Massamba Diouf moom sëñ Abdou Sakor Diouf ci Njuju Fanok, ànd ak imaamu raatib bu Touba Pooleeg di Serigne Aliou Ngom, ànd it ak ki nga xam ne mooy président sopp Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di Serigne Cheikh Faye, waaye ànd it ak président daayira Touba Pooleeg di Alaaji Serigne Faye, waaye ñu ànd it ak kenn ci koo xam ne fu lislaam yëngoo rek ma nga ca, di Alaaji ma Njéemi Njaay, di coordinateur daayira sopp Rasulullahi bu ñu nekk tey ci département Bambey. Moom it ñëw ñu ànd ak kenn koo xam ne it di Serigne Mbaye Taay bu Ngaraaf Pooleeg ak mbooloo mi ñu àndal ñoom ñëpp ñu ñëw teew. Alaaji Bada Jeng bi nga xam ne ma nga bàyyi ko ngeen njéen ñëw na. Xam ngeen ne it suñu bokki gol nga xam ne yàgg nañoo ànd ak ñoom di dëkk boo xam ne sikkaru laay dafa saxat dàkk ba léegi du fa jóg, ñoom it teew si nañu fii ci dëkk bi di ñaan yal na Yàlla yàggal seeni taxawaay ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa nu wéyal rek kàddu yi noonu leen ko waxee rek. Sëriñ bokk si nag mi ngi nii di toog, imaam xëcc na ko dalal ko ñu toog ci kanam mbooloo mi. Kon yal na Yàlla yokk seen xéwal. Xam naa Pape ñu ngi ànd. Ñi nga xam ne mooy bokki taalibe yi nga xam ne di suñu kilifa yi nekk ca Mexey, Sëriñ Abdourahmane Gueye yebal na Sëriñ Saliou Gueye nga xam ne Fu mu teew it danañ xam ne kilifa teew na fa. Souleymane Diop bokk na ci délégation maire, mi ngi toog ci biir. Kon wax dëgg Yàlla, tey bés bi gën a tinaa am solo lool ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog. Kon dañuy bàyyi rek jawriñ ji di Papa Ndong mu yeggale kàddu yi mu doon jël, ndax kilifa yi doon nuyoo taxan mu jox leen seen warugar, jox leen seen cër, te ay kàddoom ba kilifa yi toog, mu door a continuer kàddoom. Pape, jërëjëf Ndong, lii am na solo, bisimilah.
Ñu ngi wax rek ci turu daayira bi, daayiratu Touba Ndorong Poulek. Yàlla dogal daayira bi mag ñi ñoo ko yore woon. Bi ñu ko yoree, ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fayal ñu leen, ndax bis bi dañ ñu koo tànnal muy bis bi gën ci bis yi. Ñoom mag ñi ñu tànnal ñu ko. Kon bu ñu ko tànnalee, ñu ngi naa 1952 la woon, am na ñu ne passé na ko, waaye ñun ñu ngi ciy jot l'an 2000 lañ ci jot. Biñ ci jotee l'an 2000, Yàlla dogal na ñu koy doxal, di ko doxal, di ko doxal ba saytaane si fi duggoon dugg fi. Yàlla def na mu génn foofu nañ ko yéene di ko defaat ni ñu ko daan defee ci kàttanu Yàlla. Di wax kilifa diine yi fi di fi daje yépp, ñu defal na ci ñaan bu baax, xale yi gën a am kattan, xale yi gën a am xel, xale yi gën a am xalaat, ndaxte lii yett moo koy boole, muy kattan ak xel ak doole. Kon ci loolu lañ nekk ak di jëf seen alal. Kon dañuy sàkku man yéen kilifa yi ngeen ñaanal waa daayira bi bu baax a baax a baax, ba lu ñu mën ren ñu mën déwén lu ko raw. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi wax ne maanaam Sëñ Abdou Fall moom dafa bokk ci bis bi. Moom xam naa ne nekk na koo xam ne bii da daan xëy ñëw sax ci njàngam alxuraan mi. Bu ñëwee, bu ñu jàngee ba pare ci ngoon gi, mu doog a ñëwaat fanaan ko ak ñun. Sëriñ Bàcci Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom it ba mu demee ba nga xam ne bi ba mu commencé ñëw ci bis bi ba léegi, amul benn yoon boo xam ne bi tare na. Toujours mi ngi ciy ñëw, mi ngi nuy defal ñaan, mi ngi nuy bàyyi xel. Man damay dajeek moom Ndakaaru, toujours da ciy wax ak man loo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, maanaam lu dal xel la daal, lu dal xel la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax ne waa daayira bi ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa, jërëjëf Pape Ndong ci kàddu yu rafet yi nga xam ne amal nga ko. Nu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di kennal Serigne Touba fu ñu toll. Kàddu yi nga xam ne nag kilifa yi dañu ko wax ne ni lañ koy doxal, dañuy jox Serigne Aliou mu wax ci kàddu yi kilifa yi diine yi fi nekk. Suñu noppee, ñu jox ki nga xam ne mooy monsieur le maire mu barkeelu ci ay kàddu. Su ko defee, ñu ñëw ci sëñ Abdou mu ñaan, ñu dellu ci biir ba guddeeg jàmm. Kon sëñ Aliou, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara taw ko mu boole mu defal jàmm. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi ci sama kanam, Mel ni sëñ Abdou Khadir Fall, ko ñaanal mu gudd fan lool te wér, te suñu borom bàyyi ko fi ak ñun ba naal bi mu naal mu yeggale ko fu kawe njortam ci barke Xaadimal Mustafa. Waaye di nuyu itam Sëriñ Bàcci Diouf, di ko siyaar bu baax te di ko masawu coono, waaye di ko dalal jàmm, di ko ñaanal fan wu gudd moom it wànd ak wér, ba naal bi mu naal moom itam mu yeggale ko ak sagoom ci barke sahru Ramadan al mubarak. Di nuyu itam Sëriñ Iliman Jeng. Sëriñ Iliman, ñu ngi lay nuyu di la siyaar te di la bal wax, di la balaax, dina ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yow. Boo gisee itam mu jiite mu njëkk foofu, imaam lañu ne mooy njiit ci dëkk, waaye imaam ku ko xam ci dundam, ci ak taalibeem, ci ak joxe cëram ak jox ñépp wàccuwaayam, nga xam ne fu ma ko jaar bu ma ko fi jaaree it mbégte lay doon ci moom, ndax moom bañ na ko ba ku wàcc boppam la, waaye du koo xam ne kii dafa yëkkati boppam. Kon imaam, siyaar yooyu yépp ñu ngi koy jël di ko teg ci sa loxo, nga jottali ñu ko mbooleem koo xam ne kii rek mu ngi dëkk Touba Ndorong wala mu dëkk Touba Poulek ci gàttal. Di la ñaanal nga yàgg fi lool, jiite mbooloo mi, ci Yàlla defal la wér, kattanal la ba li nga bëgg ci ñoom yépp nga am ko, waaye ñoom it li ñu bëgg ci yow te yéene la ko, suñu borom dimbali leen ba ñu mën ko mottali. Di nuyu chef de village, sëñ Mbay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la màggal ci seen bis bi nga xam ne bi bis bu mucc ayib la, di benn bis ci lislaam. Di nuyu monsieur le maire. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu te di la dalal jàmm te di la masaw coono, di la wax ne dalal ak jàmm fii ci Touba Ndorong. Ñëw nga ci dëkk boo xam ne bii ak boo fi ñëwee doo fi gan, kon yow war ngaa bokk sax ci ñuy dalal gan ñi, waaye nag nit ku nekk danga koy jox wàccuwaayam, muy cër bi nga xam ne moom la la Yàlla jox nga jiite ko tund wi. Kon loolu ñu ngi la ciy ñaanal suñu borom kattanal la, jàppale la ba fi nga ci bëgg a yegg ak li nga ci yéene yépp nga def ko ak sa sago, te suñu borom defal la ci lu kaw jort ci barke Xaadimal Mustafa. Alaaji man yoon ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar yow itam, di nuyu itam Alaaji Sëriñ Fay mi nga xam ne bii mooy sa genn wàll. Ku ne soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo jaar sa xel dem ci Alaaji ma njéeme, waaye foo jaar itam sa xel dem ci Alaaji Sëriñ Fay, Alaaji Seex Fay, ci kuréel bi nga ak kuréel bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp, sëñ Mbay Taay, ku lim da ngay juum, soxna yi, soxna Xadi Njaay, soxna Njaagaloo, ñuy ñëpp ñu ngi ci délégation bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen dalal jàmm. Kon Alaaji Sëriñ Fay, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax ci sa tur, ci turu daayira Touba Poulek, ndax kenn umpalewul ne yow yaay président daayira Touba Poulek te mate ko lool nag, nga xam ne bii ku la gis ku nekk taalibe lay gis ci yow, saa su nekk yaa ngi jàngale taalibe, loolu di lu am solo. Kon yal na la Yàlla yàggal, nga yàgg jiite mbooloo mi, te li mbooloo mi yaakaaram ci yow yépp nga def ca lu kaw njort ci barke Xaadimul Mustafa.
Waaw, man mii di wax nag damay wax ci turu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo fi teew. Man moom jarul may présenté sama bopp. Am ndongo laa rek bu tudd Alioune Badara Ngom, dëkk Ngogom Polik, ànd ak samay kilifa ñu ñëw jox ma kàddu gi, ma lottu lool ci wax, ndax nit bu fekkee da nga ànd ak ay kilifa te ñu gën laa xam, dàq laa wax, bu ñu yëkkatee kàddu gi jox la ko, foo jaar ndimbalal suñu borom rek ngay am ba mën cee génn. Kon maa ngi wax ci turu kilifa yi diine yépp, di wax ne Touba Ndorong ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen dalal jàmm te di leen ñaanal ci seen bis bi nga xam ne bii woote ngeen ko, lépp lu ngeen ci séentu woon suñu borom defal leen ko te defal leen ci lu kawe njort, te am nañu ci yaakaar, ndax suñu Pape Ndong wax na ko ci biir waxam, ñu ne bis la boo xam ne mag ñi ñoo leen ko tànnalan, waaye mag ñi day buñ leen tànnalee bis mu dëppoog laylatul xadar, kon tànnal nañ leen bis boo xam ne bokk na ci bis yi gën, ndax laylatul xadar day bis boo xam ne bis bu màgg la ci diine, di bis bu màgg ci lislaam. Kon bu fekkee da ngeen am bis mu tombeek bis boobu te ñu ne dañ ko war a fanaanee jàng wala dañ ko war a fanaanee ñaan wala di julli wala di def ay tasbihaat, yéen ngeen profité ci taxawal ci seen bis, kon day mel ni am ngeen bénéfice ba pare, ndax guddi la boo xam ne xayrun min alfi shahrin la suñu borom wax, moo gën junniy weer. Junniy weer nag lu ko gën ci jaamu yàlla boo xam ne dañ la ko nangul, boobu bis du bisi caaxaan. Suñu borom nag jagleel ko ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp. Kon yaakaar naa lii ndam la. Kilifay diine nag ñu ngi sant di gërëm tey ñaan, ndax kuy taxawal lu mel nii di leen ca woo day mel ni ñoom nga ko defal. Nit ki nag bu fekkee moo waroon a taxawal mbir di la ca woo, yow nga taxawal ko woo ko ca, kon yaakaar naa wuyu si day yomb ci moom. Kon bu ñu ñëwee itam dañu ñëw ànd ak mbégte ak kontante lool, tey boole koog ñaan, di ñaan lépp lu di yiw ci bis bi rek yal na ko suñu borom dotti ci guddi gi. Képp koo xam ne kii teew nga fi wala nga aman yéene teew te teewuloo sax, nga jot ci sa wàll, ndax bis bi attan na lépp. Kon nañu ko yéen lépp, lépp lu di soxla nañu ko ci fas, ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu fajal ñu soxla yooyu. Waaye lépp loo xam ne di njàqare la it nañu ko fasaale ci bis bi, ñaan suñu borom dàqal ñu ko te soppal ñu ko muy yërmande ak ay xiiwal. Kon ñoo ngi ñaan dal suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu yàggal leen fi ngeen yàgg koo taxawee, te itam yàgg na cee woo nu yàgg see wuyu si, ndax mu mel ni wuyu si ci bis bi maanaam bénéfice la, ndax bis boo xam ne kat lépp aw yiw la, ndax salaamun hiya hattaa matla'il fajri la suñu borom wax, guddi gi ba bët set lépp jàmm la, te jàmm nag moo gën fii te moo gën fa nu jëm. Kon guddeeg jàmm la, guddeeg yiw la. Ñoo ngi ñaan woo ci suñu borom digee daal, képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi yàlla na nga ci jot sa wàll.
Ay Mor, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal nga yàgg fi te wér lool, nga gën fee yàgg bokk, ndax sag yàgg ci Ndorong wala Pooleeg njariñal askan wi rekk la, ndax mag la moo xam ne bii fekke na démb waaye fekke tey, muy koo xam ne moom itam amul dara ci ak rëy, fu mu la gis fu nag rek wàcce na boppam teg la ci kaw, te bala ngaa dem mu wax la lu lay jariñ, kooku jar naa ñaanal mu yàgg fi. Kon yéen waa Ndorong ñi nga xam ne yéen la ko Yàlla jagleel, ñoo ngi ñaan suñu borom gën ko fa yàggal, mu jariñ leen waaye mu jariñ tund wi yépp. Kon loolu ay kàddu la woon yoo xam ne mu ngi jóge woon ci kilifa yi, ñu ne naa ko jàllale, waaye rek di xamal ne waa Ndorong dañu di ñoo xam ne bi ak taalu bi lañu xam ci ñoom, ñu di ko dund, ndax toujours dama koy faral di wax, ndax bokk na ci dëkk yi nga xam ne bii daana ak taalibe dafa lande, muy Touba Ndorong di Touba Bayax. Kon ñoo ngi leen di ñaanal lépp lu ñuy yëngu suñu borom jàppale leen ca te defal leen ca lu kawe njort, te li nga xam ne bii moo fi am itam ci taalibe suñu borom téyel leen ko te musal leen ci seytaane, waaye musal leen ci am ndog. Kon daal ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ko sàkku ci ñoom, di wax ne yal nañu Yàlla may fanaanum jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Imam Alioune Badara, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal tawféex ci kàddu yu rafet yooyu nga wax, surtout nga jëme ko ci suñu waajur wu tedd wi. Waaye dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek. Bépp tànt bu ñu tànt Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax, ndax Xaadimu Rasul muy jëwriñam moom tànt bi te moom lépp. Kon ñi nga xam ne ñooy soppee Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu ñu fi toogee jox nañu kàddu ki nga xam ne mooy coordinateur bi ci ndigal président Cheikh Faye, kàddu yu mu ci barkeeloo. Di nga xamal ne it Touba ca kanam soxna Diouf ànd na ak forte de délégation ñëw ci biir, mi ngi ci biir toog. Kon Alaaji Mandiémé ci turu daayira sopp Rasulullahi sallallahu taala wa sallam, kàddu gaa ngoog.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tey ñaan Yàlla réew mi Yàlla ci Yàlla def jàmm, ndax fu mu amul kenn du ko tal. Waaye jataay bi nag li muy màgg màgg màgg, dama fee fekk koo xam ne dama am mbégte, muy Mor Ngom di suñu kilifa. Dama toog rek di xool ndax moom la walla du moom, ba Yàlla dogal ñu tudd tur wi, ma xam ne ndekete waajaa ngi nii. Yàlla nañ fi gën a yàgg. Man maay Madiémé Ndiaye, nekkoon xaritu Ndongo, ñu bokkoon nekk Usuma poste 22 pour nga fàttali ko. Di ci teg monsieur le maire, xëy na naam buñ doon limi at bokk na ci ñi fi gën a néewle, waaye bokk na ci ñi fi Yàlla gën a aj, nan ko nangu. Dama ne jullit day nangu. Tey jii nuy wax ak yéen, moom la Yàlla dogal commune Ngogom mu yilif ko. Kon bëgg ak bañ nanu maasale na ñun ñëpp mooy sunu kilifa. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu ak sa délégation. Di nuyu kilifa diine yépp ci turu Cheikh Faye, parce que ñun ñooy coordinateur bi, mais Cheikh Faye mooy kilifa ak kuréel gi. Kuréel gi nag damay wax ne ñépp a ci bokk. Soppey na bi moom buñ ko waxee jeexal na lépp, kuy jullit ci nga bokk. Am na ñu dul jullit sax te sopp, parce que boo soppee jullit Boo dee catholique te nga soppab jullit, mel na ni sopp nga nabi. Waaye ñu di leen xamal nag ne ñu ngi tàllal loxo ñëpp, ndax kuréel la gu ñu taxawal di ci dox, di ci wax, te wax ji ak dox gi jëmale ñu ko fenn lu dul fexe ba nit ñi gëm ne kenn képp rek dong moo fi ne, muy Yàlla. Mu tànn ko nag moom ne ko yow la. Te damay faral di wax ci sama xalaatu bopp ne bu ko tàggoon ci bi muy bind nit ñi, léeg-léeg mu bëgg a bind nit mu ne ko binde ko nii, waaye nabi dañ koo bind nit ñu binde ba pare tànnaat ko suñu biir ne mu waajaa ngi nii. Kon ne ñépp dugal seen loxo ci kuréel yooyu, tax loolu mooy tax ba réew mi am jàmm. Képp ku bëgg nabi doo xeex, doo xuloo, doo werante, doo bañante, doo tongonte. Loolu gis nañ ko. Waxtu wi nag moo nu xëj, te buñ la bettee jox la pour nga wax lu jag day xaw a jafe. Waaye rek ñu tënku ci ne kilifay diine yi, sëñ Mass ñu ngi lay ziar, sëñ Fall ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, te di leen gën a tàllal suñu loxo ngeen ñaanal kuréel gi, ndax mu gën a yaatu, ndax mu gën a baax, ndax mu gën a am doole. Monsieur le maire, ñu ngi lay tàllal loxo parce que jàpp naa ne kuréel gi fi mu nekk nii sa commune bi la ëppee doole. Kon loo mën a jàppee ci kuréel gi na nga ko def, ndax ay néew doole dong lañu te bëgg nañoo paase fii. Bu ñu sañoon sax at mu ne noo am billet Màkka jox ko kenn ci kilifa yi. Loolu nag dugal naa la ci biir jàmbat yooyu, am ci yow yaakaar bu baax, ndax tey bu ñuy wax soppee na bi ngoogam la. Ñu ngi balu ak ñëpp. Imaam, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fekk nañ fi suñu wóllëre yoo xam yàgg nañoo liggéey, muy sëñ Ndong, liggéey nañ ci comité de santé Fay Ndong, di ko gërëm nag bu baax ci biiri bokkam, ndax dama ne ànd boo xam ne àndub xaalis la, ku ci ànd ak nit nangameer te kenn jéppiwul sa morom, fu ngeen tase war ngeen a feeñalante. Ñu ngi lay gërëm bu baax te di la delloo su jukkal. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Sëñ Fay, ñu ngi lay gërëm di la sant. Sëñ bi wax na léegi ne coordinateur soppee Sëriñ Fay, waaw, moom la woon bu njëkk, waaye Cheikh nangu na woon léegi. Maa ngi leen di balu àq, di leen baal, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Ndiaye. Yow boo gërëmee benn yoon, gërëm nañ la fukk, ndax lépp loo am, cër boo am it wal ma ko delloowaat ko poole gii nga toog maa fekke. Su la neexee cërëb Cheikh Faye bii da ngay fab sa baaram samp ci sa dënn ne mën a kon ñëpp la cay fekk, ndax doy nga ko te mën nga ko te attan nga ko, waaye da nga koo fab delloo ko ko. Dañoo bëgg bu monsieur le maire waxee ba noppi, Sëriñ Ilimaan Jeng mi nga xam ne ci dëkk bi la dëkk tontu mbooloo mi, Sëriñ Abdou ñaan ñu dem. Waaye daa am lu gone yi yónnee rek mu jëm ci waaw daayira sopp na bi. Seen enveloppe mi ngi nii. Xam naa bu ma paap jegeñee bala ma koo dugal ci sama poche mu mën koo ñëw jël, ndax xam naa seen ab enveloppe. Monsieur le maire la ñuy bëgg a jox kàddu gi, waaye lii nag yónni ñu la. Lii nga xam ne tey dañu ko fas yéene wax, yónni ñu la, yóbbantewuñu la, dañu laa yónni ci ki nga xam ne mooy Son Excellence président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla na leen Yàlla doolee jàppale. Danoo am suñuy njaboot, suñuy rak, suñuy jarbaat, suñuy doom di ay taalibe di fa liggéey, mu nekkan di sàndawant. Ñu jële leen fa avant ñuy toog ci réew mi, ñu jële leen fa, Yàlla taxam am lu fa am ba ñu jóg fa, waaye mu dig lakk, waaye bañ ci jógee ñu gis delloo leen ñu fa te amuñu lenn fu ñu jëm fu dul yaakaar leen ci ginnaaw bu ñu yaakaaree Yàlla ci Serigne Touba, yaakaar ci président de la République Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla leen Yàlla doolee jàppale, mu jàppale leen ci barab boobu ba ñu am fu ñu teg mën faa liggéeyal Yàlla ak yonent bi Serigne Touba ak njaboot yi, ndax tarixa bu nekk ci Sénégal am nga fa njaboot, diine ju nekk am na fa njaboot. Ñu bëgg nag lii ñu lay wax, yaakaar nañ ne ci yow mii nga jottulil nu ko ak koo xam ne loxoom gudd na ba ci président sopp Rasulullah yi ak kilifaay diine yépp, ñu jàppale leen Ci liggéey boobu nga xam ne gone yi dañ ko doon liggéey salle de vente te mel ni dañoo bank seen loxo ba mënatuñu koo liggéey, am nañu yaakaar ci président bii fi toog, Yàlla jàppale ko mu jàppale leen ba ñu am, ba ñu delloo leen seeni place, ñu mën a liggéey tey ak ëllëg, lu ñu yot ci njaboot gi, lu ñu yóbbu ci bokk gi, lu ñu yóbbu ci sëriñ bi, lu ñu yóbbu ci diine ji. Ndax Sëriñ Fallu kat moo noon dee leen wut daaranteeg boroomi doole, diineeg duniyaa dee leen ko boole. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di ñaan ñëpp tawfeex ak taysir, ñu jàppale leen ba président de la République jàppale leen ci liggéey boobu. Monsieur le maire, kàddu gaangoogu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bass. Bala ngaa dugal monsieur le maire, ñu may kàddu woon mu yëkkati rek jëmale ko ci jëmmam jooju mooy monsieur le maire, ndax dañuy jëwriñ fii ci commune bi, nekk responsable. Kon bu ñëwee fii ba dem te waxuñu rek, dana xaw a doy waar. Di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam ci commune bi. Moom nag Ndorong gii la dëkk, Ndorong gii la bokk, ndax waajuram fii lañ ko denc ci commune, ci armeelu Ndorong. Kon Ndorong la dëkk. Monsieur le maire, waa Ndorong a ngi nii, waa Ndorong ñoo ngi nii nekk ci sa ginnaaw nag, soo ak ngoon, guddi ak bëccëg, ndax gis nañ sa taxawaay ci commune bi, gis nañ sa taxawaay ci Ndorong. Ndorong nag am na lu mu bëgg, xam nga ko, wax nañ la ko, waaye extension yi nga xam ne ñoo ngi koy def, mooy kër yi nga xam ne dañoo génn, bari na fi te courant bi eggagu fa. Loolu moom lu mu gën a gaawee soxla nañ ko, lu mu gën a gaawee soxla nañ ko.
Ndax loolu sunu yitte la ñun waa dëkk bi yëpp. Lamp yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, tey sa équipe ñëw na fii defar na ko, waaye bëgg nañ mu gën a yokk. Waxoon naa la ko dina la yëgal bis bi. Lamp LED yi moom lañ gën a bëgg nii, lu mu gën a gaaw tamit, ndax man instant yi nii lu ma bëgg ci yow lu ma la ne du ma xaar, dama naan laa léegi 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 laa ko soxla. Te bu may wax du ma waxee sama kàddu man rek, kàddu Ndorong gépp laay waxee. Ndax yaakaar naa 2014 lañu ànd man ak yow ba 2022 xaw ma 2023 bi nga nekkee ci mairie bi, mosuma jóg fii ñëw ci mairie bi ne la monsieur le maire lii laa bëgg, mosul am. Ba ñu ànd man ak yow dañu ànd ci ngor, ma gis ci yow ay qualité, ay jikko, ngay homme de développement, ba lépp loo wax maanaam intérêt général ngay jiital, doo jiital intérêt personnel. Kon loolu moo tax ma ànd ak yow. Gis nag sa taxawaay ci commune bi avant ngay nekk maire. Kon bu ñu àndee boobu ba léegi muy rafet di rafet, day rafet ba àjjana. Ndax man bu may dugg ci politique 2014 yaa ma ci dugal te yaa ma ciy génne. Kon Ndorong moo ngi nii, suñu soxla nag bari na bariwul. Ci sa ginnaaw mooy armeel yi nga xam ne bii sa waajur fa la nekk, ci clôture gi la nekk jamono ji, moom lañ bëgg. Am na mbaar moo xam ne tamit daara lañ bëgg fii ci dëkk bi, daara. Loolu dañ ko waroon jàllale avant tout, ndax biñ defee dernière réunion wax nañ ko ne bu ñëwee ci jàngee dinañ ko lancé, muy daara ji nga xam ne bii bëgg nañ ko ci dëkk bii, suñuy doom di fi jànge. Loolu bëgg nañ nga dugal sa loxo bu baax. Kàddu yi nag bëggoon naa mu gën a yokk, waaye su ma jàkkaarloo yow ci mbooloo mi duma xam nu may waxee. Kon maa ngi fëddaliwaat sama kóllëre ak yow nga ma àndawoon ak yow 2014 ba muy metti di tar, ñu ànd ci àll bi di daw. Élection yi ñu génn tamit ñu àndaat ci durant 21 jours, ma tëj sama kër, tëj sama place, ànd ak yow sans condition. Damay ànd ak yow sans condition, maay génne sama xaalis di def ci mairie bi, génne sama xaalis di ànd ak yow.
Te noonu laa koy ànd ak yow jusqu'au bout ba keroog may sàngoo suuf. Wallaahi lazim, duma la mas a wor, duma la mas a wor. Man ak yow, boo génnee ci politique rek génn naa ci politique. Kon commune baa ngi nii, Ndorong a ngi nii, li nga bëgg ci commune bi rek ci lu baax, yal na la Yàlla defal lu kawe sa njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mor ci kàddu yooyu nga wax. Waaye xam ngeen ne bi ñu nee ci biir jotaay bi it, suñu doom di suñu rak di suñu lépp di Ousseynou Ngom, président ànd defar dëkk bi wala réew mi wala Sénégal, yebal si na fi ay jëmmi boppam, ay magam ñëw nañu fi teew ak i bokkam ak i dëkkam ak mbooleem ku toog ci tànt bi rek war ngaa mën a ànd ci délégation boobu. Modou Gueye Ngom ànd ko ak Serigne Fallou ak bokk yi ñu fi fekk ñëpp, ñu ñëw teewal ko fi. Nu di ko ñaanal, yal na taxawaayam yàgg, yal na ko Yàlla dolli dimbali ba lépp lu mu yéene ci doomu aadama yi suñu borom jàppale ko ci. Xam ngeen ne it enveloppe bii ma téye, kuréel bi nga xam ne mooy Eden te bo nekk ci commune Ngogom, saytu ci lu bari, def ci taxawaay yu bari, ñoo ko indi, mu bàyyee ca ka nga xam ne mooy président Khadim te coordonnateur Modou Gueye Ndong indi ko, ànd ak forte de délégation. Muy li ma njéeme waxan léegi ci daayira sopp Rasulullah rek laay wax ci Eden mii nga xam ne Serigne Modou Ndiaye moo leen fa nekkal kilifaay diine yi ak magi réew mi. Ñu dolli ko tawfeex, dolli leen a ñaanal, dolli leen a jàppale ba seen kuréel bii di indi ay billets Màkka ak i hôpital ci réew mi. Waaw, kon ki nga xam ne mooy sunu jigéen di ki nga xam ne mooy Yacine Ndiaye, su ma yóbboo ne nekkal fi Pastef, nga xam ne liñ doon wax léegi ci président da cee yem, bokk na ci ñi ko mën a jottali, muy ñee nekk ca salle de vente, ñu jàppale leen. Xam naa li des ci ndogu li daa bëriwut, dañuy jox rek monsieur le maire sunu pee Serigne Elimane sant mbooloo mi, Serigne Abdou Fall ñaan.
Jërëjëf. Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen balu àq, di leen bal àq, di jéem a sant fi ay kàddu rek njëkkanteeg waxtu bi comme timis léegi mu jot, wante dañuy ziar rek suñu kilifa yi nga xam ne ñoo taaral bis bi, ku mel ne sëñ Abdou Khadr Fall, sëñ Massamba Diouf, sëñ Elimane Dieng, Imam Badou, sëriñ Faye Mandiembe, Baye Cheikh, wax dëgg Yàlla imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ku si nekk rek mënoon naa waxtaan wax si yow lu bari, ndax relation bi nga xam ne am naa ko personnellement ak yow, wante temps bi moo ñu ko mayul rek. Wante yéen ñëpp ku si nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ziar, di la màggal, di la ñaanal gudd fan ak wér ak yéene yi nga xam ne yéen a ngi koy am si askan wi, di bàyyi seen yitte, di bàyyi seen temps, di bàyyi seen njaboot, di dox si bëgg-bëggu askan bi. Suñu borom may leen ngeen def ko lu suut seen njort, ñu ànd ko ak yéen nag. Saa boo leen gëstoo rek gis ñu, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñu nuyu chef de village bu baax, nga xam ne moo ñu fi teewal, moo fi teewal état, di ko ñaanal tamit suñu borom jàppale ko si liggéey bi nga xam ne am na ko. Dañuy nuyu imam jëwriñ daayira Pam Ndong, suñu xarit, suñu soppe, nga xam ne su ma ko waxee rek wax naa xale Ndorong yëpp, ndax Mor Sall léegi wax na nga xam ne xol la waxee boo ko déggee, wante li Mor wax moo nekk ci xale Ndorong yëpp. Sama diggante ak ñoom, suñu relation bi nga xam ne jàpp naa ne bi ma tegee sama tànk ne damay politique laa ànd ak ñoom. Am nay jamono yoo xam ne dañu naan wax Ndorong rek moom mooy fi nga xam ne wóor na ma ne fii moom sumay nit ñoo fa nekk.
Loolu mooy wéy ba léegi te amuñu benn soppeeku. Nu mu ko waxee nii, keneen ak keneen waxee na ma noonu: bis boo bàyyee politique, ma bàyyi politique, yaa ñu dugal ci politique. Kon ñuy ñaan rek yaakaar bañ a tas suñu diggante, suñu relation bi nga xam am nañ ko, ndax benn objectif lañ am ñoom, mu tombeek ñun suñu objectif moo tax ñu ànd, moom mooy defar dëkk bi. Ba tax na ñaan suñu borom yéene yooyu nga xam ne am nañ ko, ñu matale ko lu sut suñu njort. Dañuy nuyu coordonnateur UDEN, di nuyu muy Mod Bey, suñu raq la, suñu xarit la, di nuyu suñu raq Yacine nga xam ne moo fi teewal Pastef, di leen ñaanal tamit seen bëgg Yàlla defal leen ko. Di nuyu suñu baay Mor, di ko ñaanal comme ni ko ñëpp ñaanalee, gudd fan ak wér, yàgg fi lool, ndax yàggam suñu njariñ la, ndax li nga xam ne dund na ko ak suñu mag yi ci kanamam la. Man waxtaan naa ak moom, mu wax ma lu bari sama waajur, li nga xam ne mosuma ko dégg feneen, ci moom laa ko déggee. Ndax sama waajur fii, def naa ne fii la tarbiyo, sëñ Majju moo doon sëriñ, wante waaye maam laay moo doon kilifaam. Donc léppam fii la ko defee, moo tax bu mu wàccee ñu denc ko fii. Kon fii mun naan man mooy sama dëkk. Kon Baye Mor, yow mi nga xam ne yaa fi teewal njaboot gi, jiite ñu, ñu ngi lay ñaanal suñu borom nga gën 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 ñu yàgg jiite, ba lépp li nga xam ne xale yi mbëbët nañ ko ci dëkk bi nga fekke ko, di leen ci gunge. Jafe-jafe yi nga xam ne Mor wax na ko, daa baax rek, ndax wax na ma ko, wax ni ma ko waxee nii nag, nu mu ko waxee ci bâche bi noonu la ma koy waxee. Su amee soxla lu jëm ci dëkk bi, danaa am dama ko bëgg léegi léegi léegi. Su ma yeexee mu soññ ma ci, parce que xam na lu tax mu koy def. Mooy li ma fàttali léegi rek, suñu relation bi nga xam ne am nañ ko, lépp lu ñu mës a sas fii, sos fii ci dëkk bi, dañ ma siy boole, ba ci jàq ji dañ ma siy boole, xam ne ci dëkk bi laa bokk. Armeer yi biñ ko sax taxawalee tamit, fekk na sax defe naa fii lañ ko waxee woon, bi ñu jàng yi fi mujjee def, ci lañ amoon mbébét ne dañuy tabax armeer yi ñun suñu bopp. Yàllaa ko dogalagul, wante biñ ko taxawalee dañoo ñëw wax ma ko, boole ma si, xam ne kenn ëppalewu ma fa. Bu loon sama waajur fa tëdd sax, kenn ëppalewu ma fa, wante sama waajur tëdd foofu, sama maam tëdd foofu. Kon lépp li nga xam ne waa Ndorong bëgg nañ ko, ñu ngi si taxaw. Jàpp leen ne du maire bi ngeen koy wax, mais da ngeen jàpp doomu Ndorong ngeen koy wax. Kon amul sax hésitation, da ngeen ko war a ñëw forcer ma ko, ma dugal sama loxo. Te bi loolu amee, am na ñeneen sax ñu ma woo, imam Badou mi ngi nii di ma si soññi, xamal ma ne nag ni si ñëpp war dugalee seen loxo, yow noonu nga si war a dugalee sa loxo. Kon loolu day confirmer rek que man fii sama dëkk la. Dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax jàppale bi nga xam ne yàgg ngeen ma ko jàppale. Di waxaat si Pape Ndong bii rek nga xam ne ak El Hadj John, ñoom Birahim Baye Fall, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, depuis 2014, avant 2014 ba léegi, fi ñu taxaw nañ taxaw. Lépp lu ma taxaw ñoom ñoo fay jiitu. Mor nu mu ko waxee noonu la defee 2014, wax 2022 bi la wax, mais 2014 noonu la defoon. Tëj place am, ñëw ànd ak man ñu wër. Musuma ko jox un franc, bu daan tellu sax du ma ko jox paas. Bii paas itam noonu la ko defee. Kon kooku bëgg-bëgg ak xam mbokk moom moo tax mu doon dox. Intérêt taxu koo jóg, bokkul ci nga xam ne da intérêt moo leen tax a jóg. Te ñun jàpp nañ ne kuy ànd ak ñun ndax intérêt doo sori ak ñun, parce que ñun intérêt général la ñuy jiital. Intérêt personnel, wax dëgg Yàlla, taxu ñoo jóg. Képp koo xam ne lu jëmale askan wi kanam moo la tax a jóg, dinañ mun ànd. Ñi ngi wax ngeen ñaanal ñu yéene yi nga xam ne am nañ ko, ndox bu neex bi nga xam ne ñëpp a ko bëgg. Yàlla dimbali nañu, démb dugal nañ pompe bi ba def test yi. Suba normalement waa ji tey waroon na ñëw def raccordement pour que mu mun a tas ci réseau yi. Loolu mbébét la bi nga xam ne kenn ku si nekk bëggoon nga ko, bëgg nga ko, mooy fexe ba askan wi di naan ndox bu neex pour mën a am wér-gu-yaram. Yàlla jaaral na ko si ñun, du suñu ngóoro, Yàlla moo ko bëggee noonu. Mais dañuy ñaan ngeen dolli ñu si ñaan ba yeneen yi nga xam ne bëgg nañ ko ñu mën si gën si mën a taxaw. Baye Bass mi ngi yóbbante li jëm salle de vente, mu nekk li nga xam ne bi mu amee ñun taxaw nañ seen wet. Amuñu doole bi nga xam ne mënoon nañu régler problème bi, wante taxaw nañ, xamal leen ne ñu ne yéen ñoo bokk jafe-jafe bi. Wante ñun dañoo gëm ne solution bi du loolu. Li nga xam ne ñoo ko moom moom dinañ ko ne xeex ko ba ñu am ko, wante solution moom mooy fexe ba am liggéey fii sa dëkk. Di dem bitim réew, di dem Dakar di fa wuti liggéey, Liggéey yu métti. Li ko gën mooy sa biir dëkk nga am fa activité yi nga xam ne li ngay am mooy ëpp sax li nga xam ne moom nga daan am Dakar. Ñun nag si taxawaay boobu la ñu taxaw. Am na projet bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a taxawal fii, nga xam ne bis buy sottee, bu Yàlla ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ñu si bis bu sottee, gëm naa ne dina am sax ñu jóge bitim réew ñëw ñibbisi pour liggéey fii si dëkk bi. Ñu loolu lañ gëm, dañoo gëm ne dañoo war a changer suñu dëkk, pas rek nekk fi ñuy wax turu maire, yaay monsieur le maire, nga jàll, après mu nga jóge fi, parce que dañu fiy jóge du yàgg. Fii ñu toog nii keneen moo fi toogoon, dañ fiy jóge keneen toog fi, wante bëgg nañ balaa ñu fi jóge rek ñu def fi li nga xam ne dina amal njariñ askan bi. Loolu la ñuy sàkku ngeen ñaanal ñu si bu baax a baax, di wàcc kàddu yi ndax temps bi moo ñu xot. Di nuyu Baye Ma Ndiémé bu baax, nga xam ne suñu wëllëre la bu yàgg. Ñu daan ma nekkee ASER ñuy jokkoo, mooy jox ay conseils si lu bëri. Dañ koy sant bu baax a baax a baax. Di sant délégation Ousseynou Ngom tamit, suñu raq, di ko ñaanal ñoom ñëpp gudd fan ak wér, xéwal. Ñu ngi wàcc kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm sa taxawaay ci Ndorong. Loolu moom yàgg na depuis ba ñuy taal ay groupe, ñu koy ànd ak yow, ba ñu jox ay groupe mu jóge Dakar ba fii di ànd ak yow lépp. Kon yow Ndorong nga bokk. Ñu ngi sant bu baax Moudou Bey Ndong, coordonnateur IDEN, ñu ngi koy jaajëfal. Di sant waa daayira Touba Poly surtout ñooñu moom, kenn amul seen ak fay. Li liy liggéey ci réew mi, ku leen jege ñu rek moo ko, mais kenn amul seen ak fay. Ñu ngi liggéey ci lépp. Waa daayira Touba Poly ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, teg ko ci loxo coordonnateur Baye Serigne Soxna Yacine Ndiaye Pastef. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi sant aussi sunu rakk Ousseynou Ngom, mouvement ànd liggéey, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Di sant nag daayira Touba Poly bu baax a baax a baax, di wax ne seen taxawaay rafet na, seen doxin rafet na. Kàddu yi nag dama koo siif nii rek, mais mën naa ñàkk, waaye xam naa ne li ñu ci war a def lépp defuñu ko ci. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm.
Kon dañuy jox rek waxtu kat jot na, waaye mënut a ñàkk ñu, ndax moom la ñëpp gane si, moom la ñëpp wàlleel si, moom la ñëpp siyaare si, muy Serigne Ilimane Dieng di xalifaab Serigne Mor Dieng, moom xol gi, moom Cheikh Abdou Dieng neex na Yàlla, moom Cheikh Ibra Fall. Waaye monsieur le maire moo joxe enveloppe bi Birahim. Kon sëñ Ilimane, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Yàlla yaa di buuru boroom. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Barke Maam Cheikh Fall.
Waaw, jërëjëf. Saxaar buy jubub gaar faaw mu korne, lu aju ci Cheikh Ibra buy bëgg a wax faaw mu jóg. Kon bisimilah.
Bismillah. Xam naa nag dinañ wax ji du bari ndax danoo toog ak sunu Cheikh Ibra. Te it sama baay da doon wax ne boo toogee kam Cheikh Ibra doo xam looy wax. Sëñ Abdou, man samay wax du ci bari de, ndax Cheikh Ibra lañu toogal, yoway sunum Cheikh Ibra. Ñi fi tase ñépp ci kilifa dañ leen di sant, ndax Ndorong gi ak Kër Mor benn la. Loolu Sëriñ Mor Dieng ak maam Abdou Dieng ñoo ko defoon bu fii ñu toll. Village bi benn la, def-def bi benn la. Kon lu fi nit di def mbaa lu fi nit di wax, nun ñi lañ ko waxal. Kon Ndorong gi sunu sañan lépp lu baax ci kaw suuf ci Ndorong gi kenn du leen cëppale. Te it ñii fi nekk nag am na lu ñu jàppe Kër Mor, moo tax ba tey jii ci suñu jëmmi bopp suñu kër gee ak fii nekk benn. Ndax waa Ndorong lu yëngu fee rek waa Ndorong nga koy amee. Waaye ñun itam dañuy am ngor gu toll ni lu yëngu ci Ndorong rek ñu ñëw ànd ci ak ñoom. Kon ñi fi ku fi ñëw ku ne, yal na Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall faj sa aajo. Képp ku fi erik wéradi, yal na ko Cheikh Ibra wéral.
Ku fi ëri ràggit Yàlla na ko, ku fi ëri ak ñàkkit Yàlla na ko Cheikh Ibra defal wërsëgu baawaan barke maam Cheikh Fall. Loolu rek laa ci wax.
Waaw, jërëjëf. Kon waxtu wi daa jot, waaye nag délégation bi ñu doon lim léegi ci monsieur Ousseynou Ngom, ànd defar dëkk bi, Abdou Sey dabu si na ñi ñu doon lim, moom Muudu Ngom ak ñi ñu àndal, ñu ñaanal leen Yàlla dolli leen tawfeexulaa di santaat bu baax Yacine Ndiaye ci kàddu yooyu. Monsieur le maire it loolu mu wax ñu fasal ko ci ba projet boobu taxaw. Bu projet boobu taxaw kat da nga gis mag mu bëgg a jógaat amaat 18 ans pour mën a ñëw liggéey si ci. Kon sëñ Abdou, mbir maa ngoongu, sàmm sañ naa mare maye meew, sàmm sañ naa maye meew, waaye jàpp ci jur gi nag boroom jur gee ko man. Kon tàllal nañu sunuy loxo nga ñaanal jaam ñi ñu dem ci kër yi ndogu, ndax waxtu yi jot na. Faal, bisimilah. Na ñépp tàllal, na ñépp tàllal. Amiin, amiin Faal, amiin Faal, amiin, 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 jërë amiin. Nañu ma daa solale nag ci tànt bi sëñ ma njéeme solale nañ ma. Waaw, saa bu màggal gi dañ may solal ay yére ci fànn gu nekk.